Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.
Mooy sant Yàlla, moom mi nga xam ne moo bind ay malaykaam, mooy buur bi nga xam ne moo tàggat weer wi, tàggat jant bi, mooy buur bi nga xam ne moo nattale ay jamonoom. Mbooleem li ne ci biir àdduna lépp seede nañu waru jëmmam ji ak kennam bi. Mooy buur bi nga xam ne kenn rekk la, amul kenn ku ko ñaareel ci nguuram gi. Mooy aji sax ji, mooy aji des ji, lépp lu dul moom bis dana ñëw nga jeex, jëmmi suñu borom rekk a fii des. Noo ngi koy sant cantuk làmmiñ te di ko sant cantuk xol ci li nga xam ne méngale nañu ko ci ay xeeti xéewal ak i xeeti njëkk. Noo ngi sàkku ndimbalam, di tudd ak sellam, di ko tuubal suñuy bàkkaar, mboolem bépp bàkkaar boo xam ne jëf nañ ko, moo xam ci tayeef la, moo xam ci njuumte lañ ko teg, moo xam ci fàtte. Ñu ngi ñaan moom mi nga xam ne mooy jéggale bàkkaar yi, mu jéggal suñuy bàkkaar. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur boo xam ne yeyoo nag jaamu, jaamu ko mën a jur njariñ, ñàkk gaa jaamu mën a jur loolu ku dul Yàlla. Moom rekk la, buur la boo xam ne jamono bu nekk mi ngi ci mbir. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne Sayyiduna Muhammad ndawam la waaye jaamam la, mooy tànneefam li nga xam ne moom la tànn jox ko xeet, mooy sangu doomu aadama yépp, waaye mboolem giir ko xam naan mooy jëmm ja ci gën a tedd. Mbokk yi, ñu war a fàttalante tey, tey jii la bés bi njëkk ci weeru Dul Hijja, muy weeru Tabaski. Ci ay fan yoo xam ne suñu borom daf koo gënal ci mbooleem fan yi àdduna yi. Mbokk yi, bis yi nga xam ne Yàlla daf ñu koy tànnal ci at yi, ak guddi yi nga xam ne Yàlla daf ñu koy tànnal ci at yi, ak weer yi nga xam ne Yàlla daf koy tànn ci biir at yi, daf ñu ko tànn ngir ñu mën di profitoo di ci wut aw yiw. Ndax dundu doomu aadama day dund gu gàtt ba noppi am geneen dund gu gudd gu koy xaar. Te dundam gu gàtt gii muy dund nag, la muy dund ci dund gu gudd googee koy xaar, lam doon liggéey ci àdduna, lam doon jaamu boromam, la fa war a dunde ci biir bàmmeelam. Moo tax ginnaaw xeetu yonent Yàlla Muhammad seenu fan dafa gàtt, suñu borom wutal leen ay bis yoo xam ne bis yi ngëneel la, wutal leen ay weer yoo xam ne weer yi ngëneel la, waaye wutal leen ay guddi yoo xam ne guddi ngëneel la di wëndeelu ci at mi, ngir bu agsee jàmm ñëpp profité jëf ci ay yiw ñu mën leen koo fulal, bu boo liggéey bu ñu demee ci seeni bàmmeel man faa fekk lu fa dëkk. Loolu Yàlla boole ci ñooñu. Bis yooyu nag fukki fan yi daf cee bokk. Mbokk yi, bokk na ci ngëneel fukki fan yi nga xam ne moo jiitu ci weeru tabaski, mooy fi ñu ne benn fan ba keroog bisu tabaski, muy fukkeel ba. Jële nañ ci Abdullah ibnu Abbas, mu jële ci yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi, mu ne: ma min ayaamin al amalu saalihu fiha ahabba ila Allahi taala min hadihi al ayaam. Mu ne yonent Yàlla Muhammad nee na amul yenn bis ci bisi at yoo xam ne nit mën na cee defal Yàlla lu ko gënal nga defal ko ko ci bis yii, muy fukki fan yi nga xam ne moo jiitu ci weeru tabaski. Xam ne jaamu Yàlla baax na ci jamono ju nekk, waaye Rasulullahi nee na fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski, nee na jaamu ci Yàlla tabaaraka wa taala yemut ak jaamu Yàlla ci yeneen i weer, yemut ak jaamu Yàlla ci yeneen i bis. Kon ñu farlu ci yokk suñu alquran, yokk suñu salaatu ala nabi, yokk suñu julli, suñuy naafila, lépp lu baax lu ñu doon def nañu fexe ba yokk ko ci fan yi, ndax boo yokkee sa jaamu Yàlla la ñu la cay fay bokkut ak boo ko defoon ci waneen weer, mbaa nga def ko ci yeneen fan yu bokkut. Mbokk yi, bokk na ci ngëneeli fan yi ñu nekk. Jële nañ ci Jaabir ibnu Abdullah, mu jële ci yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi, mu ne: ma min ayaamin ahabba ila Allahi wa afdala min ayaami al asr. Yonent Yàlla Muhammad nee na amul yenn bis yu gën a, yu Yàlla gën a sopp, amul yenn bis yu gënal Yàlla ci fukki fan yi nga xam ne moo jiitu ci weeru tabaski.
Saxaaba yi laaj ko ne ko wala mislahunna fi sabilillah, ne ko amul jenn tiyaabo ci yoonu Yàlla lu tolloog nga jaamu Yàlla ci 10 fan yi jiitu ci weeru tabaski. Yonent Yàlla Muhammad ne wala mislahunna fi sabilillah, amul ci yoonu Yàlla genn jaamu Yàlla boo xam ne tolloo naag nga jaamu Yàlla ci 10 fan yi nga xam ne moo jiitu ci weeru tabaski. Kon 10 fan la yoo xam ne ku xam nga ne li ci nekk dañ cee war a profité yokk ci say jaamu Yàlla ngir say tiyaabo yokk ci. Sayyidatuna Aïcha nee na am na wenn waxambaane boo xam ne daf daa def buñ nee taafeer ci 10 fan yi jiitu ci weeru tabaski, mu daal di um kooram di yendoo woor bëccëg yi, bu guddee bu nit ñi tëddee di nelaw muy taxaw di naafila. Saxaaba yi gis ko mu di ko def te xamuñ lu tax mu di ko def, ndax ñoom it yonent Yàlla Muhammad tey seen roy waay moom rek la ñuy tiglu, li mu leen sant la ñuy def, luñ gis du ko def duñ ko def. Buñ ko gisee muy farlu ci jaamu Yàlla googee, ñu dem ci yonent Yàlla Muhammad nettali ko ko, moo waxambaane ba mu ñëw, mu ne ko maa yaxmiluka ala siyaami hadihi al ayaam, ana lan moo la yóbbu ci 10 fan yi jiitu ci weeru tabaski bu ñëwee nga di ko yendoo woor di fanaanee naafila? Mu ne ko bi abbi anta wa ummi ya rasulallah fa innaha ayaamul mashaa'ir. Mu ne ko giñ naa ci sama baay, giñ ci sama yaay, giñ ci yow mi nga xam ne yow la Yàlla yónni. Damaa gis ne 10 fan yi kat 10 fan yi jaamu Yàlla la, 10 fan la yoo xam ne moo jëkk ci weeru tabaski, te mooy 10 fan yoo xam ne ujaaj yi ña nga ca Màkka di ca aj. May profitoo nag di ci julli ak di ca woor ngir bu ëllëgee yomal xiyaam ma yem ak ujaaj yi tiyaabo. Yonent Yàlla Muhammad ne ko giñal naa la ci Yàlla ne 10 fan yi ngay woor, benn bis boo ci woor muy 10 fan yi jiitu ci weeru tabaski, am nga ñetti tiyaabo yu la ci Yàlla di fay benn bis boo ci woor. Te loolee nga xam ne moo walaabal ci saxaaba yi boobu nag, beneen jullit bu mu mën a doon rek jàppal ne wax joojee yonent Yàlla Muhammad daf la ko adressé. Na mu walaabale ci saxaaba bi, jullit bu nekk wax joojee yonent Yàlla Muhammad wax noonu la walaabale ci yow. Ndax rasulullahi lépp luy njariñ daaw ko digal kenn bàyyi ay moromam, jullit ñëpp lu ko daan digal doon. Waaye daf ko wax ne ko benn bis boo xam ne woor nga ko ci 10 fan yi nga xam ne moo jiitu ci weeru tabaski, am na ñetti tiyaabo yu la ci Yàlla di fay. Ñetti tiyaabo yi ba ca njëkk mooy da nga am tiyaabo yi ko goreel junniy jaam, 100 jaam. Te mbokk yi, goreel 100 jaam tiyaabam xëjul yomal xiyam ndax rëyaay ak bari. Ba ko ñaareel mu ne ko mel nga ni ku fekk junniy miskin yu xiif amuñ luñ dunde nga jox leen ñu lekk ba rek, 100 miskin yoo xam ne amuñ luñ dunde nga jox leen ñu lekk ba rek. Te mbokk yi, benn miskin, benn nit, benn tibu ñam boo xam ne jox nga ko aji xiif mu def ko ci biiram, la la ci Yàlla di fay ci tiyaaba moo ëpp nga tabax junniy jumaa. Yonent Yàlla Muhammad ko wax, luqmatun waxida fi batnil jaa'i afdalu min binaay alf jaami. Benn tibub ñam nga leel ko aji xiif mu def ko ci biiram, la la ci Yàlla di fay ci tiyaabo, rasulullahi ne moo ëpp tiyaabooy tabax junniy jumaa. Subhanallah, benn tibu ñam. Te yow nag benn bis bi nga woor ci weer, ci 10 fan yi jiitu ci weer wi, danañ la ci fay tiyaabooy ku goreel 100 jaam, waaye fay la ci it tiyaaboy ku leel 100 miskin ba ñu rek. Waaye fay la ci ñetteel ba mooy danañ la ci fay tiyaabooy koo xam ne dafa jënd 100 fas joxe ko ci yoonu Yàlla mu xare ci benn fan boo xam ne woor nga ko ci 10 fan yi. Rasulullahi tegal ko ci ne ko boo demee ba ci bisub ñett juróom-ñetteel ba ci tabaski, bisub juróom-ñetteel bi nga woor ko, am nga tiyaaboy ku goreel 1000 jaam, am tiyaaboy ku leel 1000 miskin, waaye am nga tiyaaboy ku jënd 1000 fas joxe ko ci yoonu Yàlla. Daa ne ko nag boo demee ba ci bisub Arafa, bis ba nga xam ne ujaaj jaa ngi ca Arafa di taxaw, nga woor ko, am nga tiyaaboy ku goreel 2000 jaam, am nga tiyaaboy ku leel 2000 miskin, waaye am nga tiyaaboy ku jënd 2000 fas joxe ko ci yoonu Yàlla. Mbokk yi, bu fekkee ne tiyaabo ju toll nii ju bari nii mënee su koo amee ci wenn weer wu dul wii, mënee su koo amee ci yenn bis yu dul yii, wax dëgg-dëgg bu bis yi ñëwee nañ ci profité yokk ci suñuy jaamu Yàlla ngir suñu borom lim ñu ci dig mu fay ñu ko ba bu ëllëgee bu demee ci suñu bàmmeel am luñ fa tëdd. Mbokk yi, fan yi fan la yoo xam ne Seydina Abu Darda nee na Ay fan la yoo xam ne Yàlla daf cee sawar jéggal ay jaamam. Kon bu ngeen ci ñëwatee, ku ca amoon bàkkaar bu la jaaxal, boo xam ne xamoo fu la ko Yàlla di jéggale, profitool njëkkanteel ci 10 fan yi, foo toll ngay tàllal sa loxo, allahuma ixfir li, yow suñu borom Yàlla nga jéggal. Amu ci benn bàkkaar lum rëy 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 nga tuub ko ci 10 fan yi jiitu ci weeru tabaski, lu ne sa borom dafa ko jéggal. Mbokk yi, fan la yoo xam ne fan yi ñaan la. Képp koo xam ne da nga am aajo ju la jaaxal, Seydina Abu Darda nee na dégg na ci yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi mu ne fan yi ñaan la, ku am aajo ju la jaaxal profitool ci fan yi nga ñaan ci sa borom tabaraka wa taala. Kon nag Yàlla ñu Yàlla jéggal suñuy bàkkaar te defal ñu tawfiix, defal ñu ndimbal, génn ñu teg ñu ci siraatal mustaqim, te defal ñu xéewal yu ñu ko jaamoo. Mbokk yi, fan yi fan yi sarax la. Képp koo xam ne it da ngaa bëgg sarax nga profité ci. Mbokk yi, bis yi nga xam ne Yàlla daf ñu koy tànnal ci at mi, bu ñëwee nañ ciy profité di ko jox Yàlla tabaaraka wa taala te bañ koo foye. Mbokk yi, dundu doomu aadama lu gàtt la, te mbokk yi, dund gu gàtt gii kat ginnaawam dund gu gudd fa nekk di ñu xaar. Yonent Yàlla Muhammad, suñ borom dafa def aw xeetam di xeet wu gàtt ay fan, ndax rasulullahi dafa ñëw ci mujj jamono. Moo tax képp koo xam ne xam nga tax xam ne war ngaa faru lool ci lu baax. Ummati maa bayna sittina wa sab'in, rasulullahi nee na sama xeet seenu gudd fan 60 at la jàpp 70 at. 70 at, rasulullahi nee na lu ca waaye tegati bénéfice la, waaye 70 at mooy dund ab jullit. Te moo ne 70 at du dara mbokk yi, bu fekkee ne gam-gam ni ko diir bi nga war a tëdd ci sa biir bàmmeel du fa dara. Ndax 70 at kat bu la ko Yàlla joxee, la nga tële ci 70 at yooyee moo ëpp la nga ca tëlewut ba mën caa jaamu Yàlla. La nga ca tëlewut ba mën caa jaamu Yàlla, la nga ca jaamuwut Yàlla moo ëpp la nga ca jaamu Yàlla. Mbokk yi, la nga jaamu Yàlla ca sa fan yooyee, la nga ca sellalut moo ëpp la nga ca sellal. Mbokk yi, la nga ca sellal denc ko ba du yàquwaat ba nga yóbbu ko ci sa biir bàmmeel moo ci gën a jafe. Moo tax lu am solo la ci ñu farlu. Mbokk yi, li ma daa faral di wax rek, bàmmeel yi ñu jëm, waaye mbokk ñun ñëpp fa lañ jëm. Nëgën si daw, ana ñaata nit lañ doon jullee ndool fii? Tey jii ñoom ñëpp ñu nga bar sàq di ñu xaar. Moo tax Seex Murtada Mbàkke mu baax na ba nit ka ne diw de dafa yéene diw mu dee, mu ne ah, faatu day jëtt yéene kenn, ndax bar sàq moom kon la ku la ko yéene it, ku la fa jiitu it bu ne faa jàng fekk ko fa. Ku la jiitu bar sàq bu ne faa jàng fekk ko fa. Te mbokk yi, ña faatu ne ci seeni biiri bàmmeel ñëpp benn yitte dong lañu fa am, muy dellusiwaat àdduna. Wa arxabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maal xayaati, waxi Seexul Xadim la. Nee na ña faatu ne ci seeni biiri bàmmeel la ñu gën a xemmem muy dellusiwaat ci àdduna, ànd ak dund. Walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfauhum in xafalu, ngir donte ne fraction seconde la ñu am ci àdduna, ngir ñu mën fay jëf-jëf ci wax joo xam ne bu ñu delluwaatee ci seeni biiri bàmmeel ñu mën leen koo fay. Mbokk yi, bàmmeel ña fa nekk ñëpp rëccu rek la ñuy def, rëccu rek. Ña texe ngay rëccu, ña texewute ngay rëccu. Ña texe ngay rëccu ndax dañoo dem fekk fa buur boo xam ne buur bu mën a fay ay jëf la, mu di leen fay ba ñu rus. Ngéeje woon dellu siwaat àdduna, dolli seenu yiw ngir buñ demee seenu pay dolli ko. Waaye ña fa texewut it ñu ngi rëccu ndax dem nañ fekk fa buur ba mën a fayantoo, ndax ni mu mënee faye noonu la mënee fayantoo. Mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla fay te bañ a fayantoo ñoom. Mbokk yi, nañu màng suñ dund gi te waajale ko ëllëg. Cheikhul Xadim nee na faxtani man baaqiya umrin qad mada bi xayri taatin walil xayrin hada. Nee na yow mi nga xam ne xam nga ne ña faatu tëdd ci seeni biir bàmmeel ñëpp ñu ngay rëccu te mënuñoo dellu si waat àdduna. Yow mi nga xam ne yaa ngi dund te deewagoo, nee na màngal li des ci sa dund nga jox ko sa borom te xam ne dee ngi ñëw, te boo dee daa rëccu, na gaa yi rëccu ci seen biir bàmmeel. Kon nag màngal li des ci sa dund. Mbokk yi, nañu farlu ci fan yii ñu Yàlla jox, muy suñ dund yii nga xam ne moom la ñu am, te xam ne dundu doomu aadama lu foor la. Li anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisatun lam tanjali.
Yumkinu an yastariya al kanza biha laa yatanaha xayruhu fantabiha. Cheikhul Xadim nee na genn nokki gu jaamub Yàlla bi nokki, bu ca jaamoo Yàlla, bu ëllëgee lañ ko cay fay ca biir bàmmeelam, bu amoon àdduna ba mu fees ak wurus, mënu ko wecc, mënu ko wecc mukk ci genn nokki goo xam ne sàbbal nga ci Yàlla, mbaa nga def ci ab salaatu ala nabi, mbaa nga tudd ci Yàlla, mbaa nga def ci ab istixfaar, mbaa noyyi googee nga jàng ci benn ayab alxuraanul karim. Mbokk yi, sunu nokk yi ñu Yàlla jox lu ëpp a sàggane la, ndax dund la Sëriñ Sàmbay mu baax ma daa wax ne benn yoon rek la ko nit ki daan, te bu ko amee dudu ko amaat, bu ko ñàkkee dudu ko amaat. Ixlaawu abdin nafasan min taa yujibu xasratan lahu fi saa. Cheikhul Xadim nee na genn nokki goo xam ne nit ki nokki na ko, sàggan ca, moyu ca Yàlla, waaye jaamuwu ko Yàlla, nee na ëllëg yawmal xiyaam réccu rek la koy jural, ndax day gis ne temps bii mu toog jaamuwu ko Yàlla, bu ko jaamu woon Yàlla ñu fay ko, te foofa tiyaaba du fa doy. Waaye nag amma ida axlaytaha fi lmasiya fa daaka xusraanun mubinun fadriya. Nee na genn nokki nag boo xam ne nit ki nokki na ko ba noppi mooy ca Yàlla, nee na bu ëllëgee yawmal xiyaam pertaange rek la koy jural ak tuskare ak jaaxle. Kon mbokk yi, suñ dund yi suñ borom daf ñu ko jox ngir ñu jaamoo ko. Nañ ci farlu bu baax ci bis yi nga xam ne moom la ñu Yàlla di jox, ak weer yi nga xam ne moom la ñu Yàlla jox, fan yi nga xam ne moom la ñu Yàlla di jox. Mbokk yi, Cheikhul Xadim nee na wadum ala alladi alayhi tasbutu law jaaka al mawtu kama qad sabatu. Nee na yow jaamub Yàlla bi, lépp loo xam ne xool nga ko ba xam ne boo sañoon bu dee di ñëw ci lii la lay fekk, nee na farlul nga njëkkante nekk ca loola, ndax dee day bettete bu ñëw du tàggoo. Wadum ala alladi alayhi tasbutu law jaaka al mawtu kama qad sabatu. Ndax in taxtamil fi zamanin qalili mashaqatan li zeyni yaa qalili taslam wa taxwi baadahu tanauma dëhran tawilan fi jinaan si sama. Cheikhul Xadim nee na ndiir sii ngay sax ci àdduna, not sa bakkan, ndox sa diggante ak bànnee xam, di jaamu Yàlla ngir loo yóbbu ci sa biir bàmmeel, di jaamu Yàlla ngir tiyaabu joo xam ne boo lëgee boo dekkee ba war a ñëw ci kanam Yàlla tabaraka wa taala nga mën caa waaj. Ndax mbokk yi, jaamu Yàlla yi ñuy jaamu day ci la ñuy waaje rek. Ëllëg yowmal xiyaam kuy dekk da ngay rafle. Koo fa seen mu dekkee sol fa mbubb rek, xamal ne bi muy dund ci àdduna la waaje woon lu mu sol boo ëllëgee bu dekkee yowmal xiyaam. Lu ko may boo dekkee da ngay rafle. Ni ñu ñëwee woon àdduna noonu la ñuy dekkee ci kanam Yàlla tabaraka wa taala. Kenn ku ci nekk la ngay waaje nag ba mën a sol ay yére, fii rek nga koy liggéey ci àdduna. Kon nag nañu farlu ci jàmm borom bi tabaraka wa taala. Mbokk yi, kon bis yaa ngoog, nañ ci farlu tey ko ci suñu jàmm Yàlla. Ñaan Yàlla mu saxal ñu ci siraatal mustaqim, saxal ñu ci njub te gindi ñu. Waaye lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci fan yi, noo ngi ñaan Yàlla ñu ko nangul. Bu ñu ko nangulee, Yàlla ñu ko fulal. Bu ñu ko fulalee, Yàlla ñu ko làqal foo xam ne ak yàq du fa yàgg. Ndax jëf lu baax baax, fexe ba yóbbu ko ci Yàlla tabaraka wa taala rek mooy doon njariñam. Yàlla ci Yàlla saxal. Yaxfirullahu li wa lakum wa lil muslimin.
Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.